Noonu itam lañu wéyalee seen yoon ba agsi ci dëkk bi. Ba ñu dugg ci dëkk ba nag, gis nañ mbir bu yéeme, ndax gis nañ ñaari bant yoo xam ne dañ koo lonkule, daal di jël ay yax ak ay kaang, muy niru ay kaangi doomi aadama, ay kaangi nit ak ay yaxi nit. Biñ ko gisee, ñu jaaxle lool. Moom soxna si, bi mu ko laajee Lamine, mu ne ko lii sunu tradition la. Noonu itam soxna si daal di xam ne xëy na lii la ko Lamine doon wax mooy seen tradition bi nga xam ne dëppawul ak diina ak itam melokaan yu doy waar yi. Soxna si itam daal di muñ rek, xam ne itam ay mbokki jëkkëram lañ. Noonu lañ duggee ci biir dëkk bi. Bu ñu demee ba commencé dugg ci benn koñ, koñ boo xam ne ay kër yu yéeme ñoo fa nekk, ni ñu tabaxee kër yi itam ak melokaanu dëkk bi ak nit ñi ñuy romb, nga xam ne du ñu sol yére, dañuy woddu, daal di takk seen ay karaw, bënn seen bakkan ak seen nopp, yor ay bant, yor ay melokaan yu yéeme. Soxna si itam daal di jaaxle, daal di tiit, ne ko: "Kon sa famille nii lañ mel?" Mu ne ko: "Suñu cosaanu dëkk nii lañ mel." Soxna si itam xelam commencé jaxasoo, mu jaaxle ndax jigéen la, waaye lépp rek day ànd ak xel mu dal ndax borom këram la àndal. Noonu lañu doxee. Bi ñu doxee ba dugg ci benn koñ, nit ñu bari ñoo xam ne ca melokaan boobu la ñu mel daal di fàq topp oto bi, mel ni ñu jaaxle bi ñu gisee oto bi. Ñu topp oto bi di ko dóor, di tàpp oto bi, di yuuxu. Noonu Lamine daal di dawal, waxu leen dara. Soxna si daal di koy laaj, mu ne ko bu ñu wàcc nañ dem rek. Xale yi itam daal di commencé tiit, kenn ci ñoom di jooy jooy métti, waaye soxna si mooy uuf doomam di ko nax. Noonu ñu dawal seen oto ba daal di agsi ci kër gi nga xam ne mooy kër ñoom Lamine. Bi ñu agsee nag ba wàcc ci buntu kër gi, benn góor gu màgget daal di génn ci bunt bi, daal di wax ak mbooloo mi mel ni ku leen dàq, ñu daal di dem. Noonu la Lamine wàccee. Bi mu wàccee nag, góor gi daal di koy dumóoyu mel ni ku ko mere. Mu gis kër gi ku mu waxal nga mel ni ku ko mere, waaye ñi nga xam ne ñooy xale yi ci kër gi ak itam ñenn ci waxambaane yi dañoo ñëw di foo ak xale yi, maanaam di laal xale yu ndaw yi yi nga xam ne ñooy doomi Lamine yi, di mel ni ñu leen di fo, mel ni ñu leen di fóon, ñu xaw a jaaxle ci ñoom. Soxna si am jaaxle, waaye mooy masla. Lamine ne ko garaawul, bàyyi leen, duñ def dara. Noonu la Lamine waxtaan ak benn jigéen. Bu mu waxtaan ak moom ba pare, ba mu yàgg ñu lëngoo ñoom ñaar, waxtaan nañ diir bu yàgg. Soxna si nee na foofu jaaxle na lool, waaye lépp rek mooy dëgg borom këram. Lamine ne ko: "Kii mooy sama yaay. Soxna see ne ci biir néeg bi te mënta génn mooy sama maam. Kii mooy sama pap, ñii samay frère lañ." Daal di présenté ñëpp, mu làkk leen ci làkkam ne leen: "Kii mooy sama jabar, ñii samay doom lañ." Foofu itam ñoom ñëpp ñu mel ni ñu kontaan nag, daal di kontaan. Waaye ànd ak loolu yëpp, soxna si moom xel mi yëpp dem na, xol bi itam jaxasoo na, fit wi tiit na. Waaye nag ci kaw loolu moo ngi ànd ak gëm Yàlla, ndax jàpp na ne donte benn yoon la itam mu def ko rek, mu wàcc ko moo gën mu ko ñoon a xam loolu. Noonu lañ leen dalalee ci benn nekk. Lamine daal indi ak laltu, soxna si toog, ay doomam toog. Foofu nag coow lu bari ak buur yu bari am na fa diggante Lamine ak ay mbokkam. Lamine bu duggee daal di koy expliquer na ko na sa xel dal, ndax ñoom dañ maa mere woon, ndax dama leen a bawoon. Lamine ne ko: "Gis nga sama famille nii lañ mel, dañoo am melokaan yu doy waar, te itam duñ ay jullit. Te ñu bari ci waxambaane dëkk yi, ñu bari ci waxambaane dëkk bi, ñi nga xam ne jot nañoo jàng école, dañoo génn dëkk bi ngir dem wuti ji. Ñu ci bari nag bañ demee ñëwaatuñu, ndax dañoo gis lu gën lu seen famille nekk. Ndax itam Yàlla ku mu dimbale da ngay tegu ci yoon. Te man bi ma jógee Cameroun dem naa Nigéria am fa ab diir. Nigéria googu nag fa laa nekkee jullit. Ba ma fa jógee laa dem Mali, nekk naa fa di liggéey ay at. Liggéey naa fa ba am 25 at, ci laay door a ñëwee Sénégal. Bi ma ñëwee Sénégal itam yàgguma fi yàgg, moo tax ma dégg wolof, mais français Mali laa ko déggee." Nettali ko nag fi mu jaaroon, ne ko samay mbokk dama leen a abandonné woon, génn leen ci sama xel. Sama famille seen melokaan, ustaas bi ma doon jàngal alxuraan te nekkoon Sénégal moom rek moo ko xam. Ustaas boobu mën naa ne mooy benn nit boo xam ne wóolu naa ko, am naa ci moom confiance. Moo xam sama mbiru askan, sama cosaanu askan ak seen aada yi nga xam ne aada bu ñaaw la. Àggoon nañ ci at mu jot dinañ def fête boo xam ne fête boobu ka fa mujjee faatu ci avant fête bi di ñëw, ka fa mujjee faatu la ñuy jël daal di koy defar, daggate ko ay morceau.
Def ko ay ñam, togg ko, ñu koy séddale ci bisu fête bi, ñu koy xewloo. Fête boobu ñëpp dañuy def ay awray nen, kenn du def yaramu nen. Am nañ aada ju bon, aada ju ñaaw. Bëri na yenn yoo xam ne ci ay ñaawteef suñu famille dañ koy def. Loolu taxoon na ndaw yu bari ñu mel ni man, bi ñu génnee dëkk bi dem wuti liggéey, bu ñu gisee aada yi, askan yi ak àdduna bi ni muy doxee, ñoo xam ne ñun li ñu nekk du dëgg, du yoon. Loolu tax na ñi nga xam ne Yàlla suñu Borom taw feexal na leen, gëm dugg seen biir xel, seen xol ak seen xel daldi xellu, leer dugg ci, ñu xàmmee bu baax dañoo wan suñu askan ginnaaw, ndax lañ nekk kenn mën leen cee génne. Tey jii nii fexe nga ba dugalaat ma sama biir askan, waaye nag benn ci ñaar yi mooy damay def ci sama askan, fexe ba diina jii ne ci man ma dugal ko ci ñoom, wala ñu ray ma. Xam naa ne su ma ko bëggee dugal ci ñoom, benn ci ñaar yi mooy am: dañ may nangul wala ñu rey ma. Bu ma nangulee alxayra, ma des ak ñoom ci dëkk bi. Bu ma nangul itam, daal di may rey rek. Ngëm ma dee nekk sama biir xol, ma deewaale ak ngëm moom ma gënal fuuf may delluwaat Sénégal ak gàcce gi. Moom ma gënal fuuf itam may àndaat ak ñoom ci seen melokaan yi. Waaye tey nekk na bis boo xam ne bis bu doy waar la ci man. Ginnaaw bu ma fàttee lu baree bare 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 ci ay lëndëm yu ma daan dund at yu bari, mën naa ne ñëwaat naa gisaat ko tey, def na lu baree baree bare bare ci man. Mu ne ko ustaas boobu nga xam ne nag moo nekk Sénégal, boo demee na nga ko wax mu may ñaanaale bu baax. Ginnaaw boo ko annoncé ne ko génn naa àdduna, ginnaaw boo ko annoncé loolu, na nga ko wax mu may ñaanaaleel bu baax. Waaye ànd ak loolu yépp nag, soxna saa yi jooy. Waa ji xamal ko ne ko man tur wu bon laa amoon, tur wu ñaaw, tur woo xam ne su ma ko doon wax sax danga naan nan la nit mën a tuddee loolu, ndax doo xam ban baat lay tekki. Ci suma ñaawaayu askan, ay tur yu bon, ay tur yu ñaaw lañ doon am. Waaye ustaas boobu moo soppi sama tur def ko Lamine, ndax bi muy jógee Nigeria di ñëw Mali, Mali lañ soppee sama tur tuddee ma Mohamed. Waaye moom bi mu ñëwee daf cee yokk Lamine, ñu may wax Mohamed Lamine. Aw ma aw sant, moo tax mu jox ma Salaam muy sant, waaye Salaam du sant. Moo tax nag ma lay dénk na ko wax mu may ñaanaaleel bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax man yaakaar naa ne mënumaa delluwaat, damay des ci dëkk bi. Benn ci ñaar yi, dañ may rey wala ma dugal diina ci seen biir. Buñ ma reyee nag, ma deewaale ak diina moo ma gënal fuuf may delluwaat Sénégal. Su ma fi desee itam, fasuma yéene di ànd ak ñoom, te bu ma ànd ak ñoom danañ ma rey. Waaye nag lenn rek laa mën, mooy ma fexe ba yow nga mucc, sama doom bu góor mucc. Bi mu waxee loolu, soxna si tiit, ne ko waaw, léegi kon nañ delluwaat. Mu ne ko dellu moom c'est trop tard, ndax buñ koy def man damay dee, yow nga dee, samay doom itam daal di dee. Suñu aada ñaaw na ñaaw goo xam ne suñu taaw bu jigéen dañ koy rey, te buñ ko reyee, koñ bi ñu dëkk, ña fa dëkk ñëpp dañ leen woo ñu ñëw def ko ab feet. Feet boobu guddi lañ koy def ba fajar. Fajar googu ak guddi googu, buñ reyee sama taaw bu jigéen, bu ñu reyee taaw bu jigéen ki nga xam ne moom la ñu war a feetal, dañ koy def ay ñam séddale ko, ñëpp daal di ci mos. Mu ne man mi waxee yow nii, feet boobu fekkee naa ko ba tàyyi. Li ma gën a rëy ci sama àdduna bokk na ci jëf yooyu. Tey nag dund gi nga xam ne dama ko doon bañ, fexe nga ba ma ñëwaat ci dund googu, te lépp di dëgëranteeg man bopp ak itam bëgg gu ma la bëgg moo tax ma topp la ba ñëwaat fii. Te xam nga ni fii su ma fi ñëwaatee dama mën a delluwaat, c'est trop tard. Mu ndaw si daal di jooy, Lamine daal di jooy lëngoog moom. Ndaw si ne ko Lamine, baal ma àq. Lamine ne ko may baalu naa la àq, ndax teg naa la fitna, ndax suñ taaw bu jigéen bii dañ koy rey. Noonu soxna si di jooy, jooy na lu tolloog 4 waxtu. Waaye bi jant commencé soo, mu dégg coow lu bari ci biir kër gi, ñuy tëgg di wéy, taal safara. Mu jékki gis Lamine daal di sol summeeku, sol ko ni nga xam ne noonu la waa dëkk bi soloo. Waaye Lamine gisatu ko, moom soxna si gisatul Lamine. Bu génnee di ko xool, kenn du ko faale. Mu duggaat ci biir néeg bi, gis dëkk bi ak jigéen ñi ak góor ñi, doo xàmme kenn, seen melokaan, seen awra yépp ne ci biti. Soxna si itam daal di am kersa ak jaaxle ak naqar ak tiis, dugg ci biir néegam di jooy jooy métti. Néeg boobu nag fa la toog moo njabootam, lenn ci ay doomam di tiit di jooy. Foofu itam soxna si jaaxle lool, di tudd Yàlla, lu ne mu ñaan ko. Noonu lañ demee ba ker sedd, mu jékki-jékki gis ñaari waxambaane yu am doole daal di dugg ci biir néeg bi, daal di nangu doomam bu jigéen. Mu xëccante ak ñoom, xëccante ak ñoom bañ jaay ko doole, daal di koy nangu. Mu génn di yuuxu, waaye lépp mooy tee doomam ju góor. Noonu lañ ko jàppawaat, dugal ko ci biir néeg bi moom ak doomam bu góor. Lamine daal di ñëw ne ko muñal, man maa la gën a am naqar foofu, man mi nga xam ne sama doom bu jigéen bi sama biir xol bi la nekk, te faaw ñu rey ko.
Ndax buñ delluwaatoon Sénégal itam, dugg gi ñu xasa dugg ci dëkk bi rek bañ gis ñu, ñun ñëpp dañuy faatu. Mu ne ko kon li tax ma nangoo àndaat ak ñoom mooy dama laa bëgg a rawale yow ak sama doom bu góor. Sama alal ji itam dinaa la wax lu ci nekk nan nga koy gérer, ndax yow jàng nga tey mën ngaa gérer alal. Ma bàyyi la nga dellu yow. Sama oto bi itam bënn nañ pneu yi, xam naa doo mën a dugg ci oto bi, waaye naa def pexe ba nga génn dëkk bi, yow ak sama doom bu góor ngeen mucc. Waaye sama doom bu jigéen ak man moom duñ mucc, ndax sama doom bu jigéen dañ koy rey te man it damay des ci dëkk bi. Foofu nag rongoñ yu baree bari bari tuur na ci diggante Lamine ak jabaram, ñu jooy fa jooy métti ñoom ñaar. Guddi googu noonu lañ ko fanaanoo, ñu rey seen doom bu jigéen jëfandikoo ko. Waaye guddi gi bi mu demee ba xar, bi mu demee ba ay 2 heures 3 heures yooyu, Lamine daal di bënn néeg bi ci ginnaaw, daal di bënn xat yi nga xam ne moom lañ defaree woon néeg bi, daal di ànd ak soxna si summi yére bi, daal di koy lëmës mël fa ko, jox ko ay yére mu sol ko, yére yoo xam ne melokaan bi yéeme la comme seen waa dëkk bi. Noonu mu daal di fobal ko doomam bu góor bi, fekk doom ji moo ngi nelaw, ñu ànd ñoom ñaar di dox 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 nañoo dox ba soxna si sonn ba mënatu la dox. Lamine daal di koy fob moom ak doomam, di dox ak ñoom, di dox ak ñoom, di dox ak ñoom, di dox ak ñoom ba génn dëkk bi. Mu topp àll bi di dox di dox di dox di dox di dox ba seen benn camion. Mu daal di arrêté camion bi. Bi mu ko arrêté, mu laaj ko, borom camion bi daal di taxaw. Lamine daal di génne xaalis, daal di koy jox, daal di koy làkk ne ko dama bëgg soxna si nga yëbbul ma ko Cameroun ci biir ville bi. Boo ko yëbboo, na nga ko wutal oto yi nga xam ne ñoo jëm Mali wala ñoo jëm Sénégal. Fexeel ba mu dem ba Mali wala mu dem ba Sénégal, ndax bu demee ba Mali ngir mu am oto yi Sénégal dana yomb. Bu demee ba Cameroun ba Sénégal itam moo may gënal. Bi mu ko waxee làkk ko, borom oto bi ne ko amul jafe-jafe, dinaa ko taxaw ba mu am ba mu dem Sénégal. Mali googu sax dafa dem, dinaa ko taxaw ba mu dem Sénégal. Noonu ñu daal di dugal ndaw si ci oto bi. Bi ndaw si duggee, moo ngi sonn lool, di yuuxu naan ko: "Lamine, ñëwaatal nga ànd ak ñun, da nga bàyyi askan wi." Lamine ne ko: "Sama ngor ak sama kersa ak sama doom bi li mu ko def ak sama sutura bi xawee ko, ruus naa di delluwaat." Moo ko li ma lay ñaan mooy nga suturaal ma, suturaal sama doom ba boo àggee bul wax kenn lenn, ne rek dañoo def accident. Bi mu waxee loolu, soxna si daal di koy nangul loolu lépp nag, mooy ànd ak naqar, ànd ak jaaxle. Waaye soxna si moo ngi wétali ko doomam bu góor bi, daal di koy fob téye ko, oto bi daal di daw. Noonu la oto bi dawee ba asamaan set, mu wàcc Cameroun. Bi mu wàccee, waajoo yu mu ko boole loon daal di koy wutal ay yére mu sol ko, mu toppatoo ko mu lekk naan. Noonu la ko waaj wutalaatee oto, noonu la ko waaj taxawoo ba mu dem ba ak Sénégal. Bi ndaw si ak Sénégal, daal di ñibbi këram. Waaye bi mu ñibbee këram nag, guddi gi njëkk fanaan biir këram, xel mi dafa daal di wëlbatiku, mu mel ni lu dof. Léegi nag léeg-léeg xel mi day ñëw, mu nite lool, commencé di jooy, di naqarlu, wax nit ñi ne moom dafa def soog moom ak jëkkëram ndax suturaal doomam. Waaye ci kaw loolu itam xel mi day daal di dem, muy waxtu rek. Xaritam bi ko gën a jege nag, nga xam ne ñoom ñaar ñoo doon jàngandoor, day muuru comme moom, nekk ku yiw, nekk ku mbóolu, moom la waxtaanal histoire bi, daal di ko koy nettalil. Histoire bii nag dal na soxna si di soxna Amina Ba. Amina Ba dund na loo xam ne du ko nettali kenn ku dul xaritam boobu ak Yàlla mi nga xam ne xam na ko. Xaritam boobu nag, bu histoire bi génnee, ci moom la génnee, ndax moo ko nettalil ay doomam. Histoire boobu nag di histoire famille boo xam ne rëcc na ba génn ba ñenn ci nit ñi am ko. Waaye histoire boobu mën nañ ci jànge lu baree bare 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 ci diggante soxna ak borom kër. Lépp lu la sa borom kër sant, def ko, waaye lépp lu la sa borom kër tere, bàyyi ko. Ndem xam nga ne sa borom kër ku jub la, ku dëggu la, ku am diina la, lu ne la buñ ko def rek, bàyyi ko. Lii moo nekkoon histoire soxna Amina Ba. Jox leen dig daje beneen vidéo, incha Allah. Jaa ngeen jëf.